Suñuy màkkaan ñu teew ngir dëgtal leen seen xibaaru diggu bëccëg yi, fas yéene kaak tàmbaleek li ci gën a fës ak Guy Marius Sagna ma ñu sànni ay xeer fële ca diwaanu Medina Wandi Fala, foofee ca diwaanu région bu Sédhiou. Ay ndaw nag ñoo def lu nu mel, ndax gis nañ ne daal jëmm joojee bëggatuñu ko gis foofu de ca seen pa diwaan. Daañu waxtaanee tolluwaayu mbas mi, ni ki benn nit nag ñàkk nañ ci si bakkanam ni ki démb, waaye 67 ñoom ñoo amee feebar bii di coronavirus. Wàllu tàggat yaram, Université Gaston Berger bu Saint-Louis ak Saint-Louis basketball ni ki tey jii ñoom ñooy jongante fële ca diwaanu Ndar Géej bu 16 jotee jàpp 30 simbili. Asalaamaaleykum, ñu daal di yaatal, daal di ka wax ni mbir secrétaire exécutif FRAPP bi lee di Guy Marius Sagna ma ñu joore ay xeer fële ca Medina Yoro Wandi Fala ca région bu Sédhiou. Ay ndaw nag ñoo def lu ñu mel, ndax jàpp nañ ne daal jëmm jooje bokk ñu ko gis ci seen diwaan jooju lee. Moom moomee di Guy Marius Sagna rek dafa demoon ab tuppi nembeeku fële ca diwaan Casamance, daal di ca ànd ak ay ndaw yu amaloon ab conférence de presse ngir rek daal di leeral ci ji nga leen ba ji ñoo ne daal émeute yooyee yi nga xamante ne defoon nañ ko ca mairie ga, seen loxo da caa takke. Ñu daal di wax jëm ci wàllub prison yi ak fees ga mu fees ba mu fees dell, moom nag la ñu bëgg daal di wàññee. Loolee la administration pénitentiaire ba daal di xamle ci njiitalu colonel Jean Bernard Bocandé. Moom xamle ne daal fii ak ay diir rek danañu amal ay bracelet électronique yu ñuy takkal prisonnier, bu ko defee ñu daal di mën a ñibbi seeni kër, waaye teewul rek danañ leen daal di topp, tànk bu ñu tekk rek danañu xam fa la ñu daal di nekkee. Loolee nag ki lee di Babacar Domingo Mané di ab journaliste, waaye xam-xamam màcc ci wàllum politique, rafetlu na ko ci micro Mariama Sy.
Du gulet affaire surpeuplement, yàgg nañ ko wax Sénégal, surtout affaire bracelet électronique bi Ismaïla Madior nekkoon ministre de la Justice, moom moo porté woon projet boobu. C'est vrai que depuis lors kenn xamul fan la mujjee, mais que aujourd'hui Amnesty International di wax ci mbiru surpeuplement, loolu moom pour man daal aubaine la pour opinion sénégalaise, parce que évidemment autorité xam nañu que vraiment dañu war a agir en ce sens-là. C'est pourquoi bu ñu déggee directeur pénitentiaire boo xam ne la moom jël na ndogal comme quoi vraiment dañuy aller dans le sens de désengorger les prisons, pour man lu ñu war a rafetlu la. Boo xoolee conditions yi détenus yi vraiment di vivre ci prison yi, dafa jéggi dayoo, à la limite même vraiment dignité amatul, vraiment droits humains à la limite duñ ko respecté. Donc bu ñu demee ba vraiment désengorger, maanaam cellule de 50 personnes ñu def foofu ay 100, 150 personnes, bu ñu bëggee changer loolu vraiment ñu ñëw dans les normes, bu boobaa mun nañ ne vraiment le milieu carcéral dina nekk un milieu boo xam ne daal dañuy respecter les droits humains.
Premier ministre boobule di Pedro Sanchez fële ca diwaanu Espagne ñëwoon na fii ci diwaanu Sénégal, daal di am lëkkaloo gu am solo gu mu am ak président de la République Macky Sall ngir ñu daal di dellu si ndaw yooyee jëloon mbëkk mi, ñu dellu si waat fii ci si même réew. Waaye kile di Cheikh Ahmadou Bamba Fall, moom nekk président fondateur ONG Village du Migrant, moom jàpp ne ñëw googee mën naa nekk, waaye ci kaw rek ñu am lu ñu teg ci seen loxo, ndax boo wanee ginnaaw sa njaboot ñu bëgg laa indiwaat ci si réew ak i loxoy neen, bu boobaa dana metti loole ca ñoo xamante ne dañu fee bàyyi ab njaboot. Ñu teewlu ay kàddoom.
Tey accord yi nga xam ne tey ñi ngi koy wax ci diggante Sénégal ak Espagne, accord yooyu mooy accord de rapatriement ci bépp migrant sénégalais boo xam ne amu fa këyit wala ñëwee na fa ñëw woo xam ne jaarul ci yoon. Loolu ñi ngi ko négocier woon en 2005, mais ça a été signé en décembre 2006. Li nga xam ne moom mooy gouvernement bi fi nekkoon, en fait ñoom ñoo ko signé woon. Mais ci biir accord bi dañ cee waxoon ne bépp migrant boo xam ne dañ ko gis wala ñu téye ko te muy un Sénégalais, migrant boobu il est considéré comme un migrant économique. Un migrant économique mënut a bénéficier wu ci li nga xam ne moom mooy les droits de réfugié.
Ndax boo leen jëlee indi leen fi nga xam ne moom mooy Sénégal, joxoo leen dara, tegoo seen loxo dara, wala mettre leen ci ay conditions yi nga xam ne maanaam sacrifié woon nañ seen dund ba jaar ci géej gi dem, nga indiwaat leen noonu di leen wan ni seen effort boobu sa fin day mel ni loolu day xaw a doy waar loolu. Ba
Duppe Revat te yëngatu ca diwaan Vallée ba nag, ñoom ñi ngi xeex li nga xamante ne moo jëm ci wàllub suuf ji ñuy yàq ak caka-cakatee, kenn ku ci nekk rek di ko nangu ci sa morom, waaye itam lépp loo xamante ne jëm na rek ci yàq gàncax gi wala sax dañu naan environnement bi ak li ko wër, ñoom ca loolee la ñuy daal di yëngatu jamono jile tembe. Nag ñu ngi uptu état wu Sénégal ngir rek mu delloo waat suufu ña nga xamante ne jëloon nañu seen népp suuf, te ñi ko def rek bokk na ci ay firme yu am doole, ñu mën caa lim Compagnie sucrière sénégalaise. Bëgg nañu rek ñu daal di delloowaat ñam moomoon seen suuf, ndax ñooñee daal jàpp nañ ne yelloowuñu yooyu les terrain ya nga xamante ne nangu nañ ca ña nga xamante ne ñoom ñoo leen daal di ëpp doole. Ab ndaje la ñu amoon, ndaje boobu Mariama Si ma nga fa woon. Mariama
Siiwal contrat bi nga xam ni Sénégal signé na ko ak Compagnie sucrière sénégalaise, bail emphytéotique bi, pour ñu xam soit ñaata at la, pour ñu xam aussi limite surface bi ñu ko jox pour mu bay ko ñaata la. Bu ko defee li nga xam ne am na ko compagnie sucrière la, mi ngi dëkk ci ay nit, mu jël ko bàyyi ko, li nga xam ne def na ci kuddam te bokkul ci contrat bi, mu delloo ko population bi, ñoom ñu exploité ko. Ay village nekk fa, seeni armel nekk fa, seeni jàkk nekk fa, ñu dëkk fa, nekk ci insécurité, xamuñu un jour dinañ leen yëkkati wala duñ leen yëkkati. Loolu tamit mu traité dossier boobu, delloowaat ko population fa, affecté waat leen ko ci domaine national, ñoom ñu mën ko exploité.
Kooku ngeen doon déglu noonu moo di docteur Mbaye Cissé, moom xam-xamam màcc ci wàllu droit, ci taata noonu li nga xamante ne moo di xalaatam ca ndaje boobu lee moo di Mariama Sy. Ñu wax jëm ci wàllu force Covid 19, mu di ab koppar gu état wu Sénégal daal di dëx ñoon rek jagleel ko ñi loru woon ci feebar bi lee di coronavirus. Ñu bari jote nañu ci seen wàll, waaye ña fere ca bijouterie te yëngatu ci lépp loo xamante ne daal ngalam la, urus, ñoom jamono ji ñi ngi woo état wu Sénégal rek ngir ñu daal di jot seen wàll ci koppar googilee, ndax jamono ji soxla nañ ko te ndax dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ndax Covid 19 bi bokk na ci ñi ñu laal bu baax a baax bi ak léegi bi mu ñëwee fii ci réewaanub Sénégal. Ka yore seen kàddu moo di Xaadim Joxaane, moom la ñuy déglu.
Ñu ñëw de pour wax ci force Covid bi nga xamante ne nii moom la état bi waxoon ni daf ñu ciy jàppale. Ni nga xamante ne nii génn na, ministre bi waxee ko ni ak fii mu toll nii mu xaw a lënt ci suñu xel. Ñu dem ba nga xamante ni toll ceen nañ ci sax di tiit ni est-ce que sax loolu dina egsi ci ñun, parce que lim bi génn na ni mu ko njëkkoon a waxee ne 35 milliards la, moom assumé ni jot na ko. Ñu dem ba ci biir mu ne waat 30 milliards la. Ministre boobu jóge fi, beneen ñëw remplacer ko, daal ne moom 25 milliards la fi fekk. 25 milliards boobu muy fekk ba fi ñuy wax ak yow nii tamit, séddale bi ñun ñi nga xamante ne nii ñoon leen bindoon, ñi ci jot ak ñi ñu bind dañoo néew lool lool lool. Mun naa ne matuñu sax 20 %, dafa tuuti trop. Léegi nag loolu indi lënt lënt ci suñu xel. Da ngay dajeek ay nit ñu naan la yéen a ñu bindoon, te ñun ñi nga xamante ne nii ñoon leen bindoon, ñi ci jot ak ñi ñu bind dañoo néew lool lool lool. Mun naa ne matuñu sax 20 %.
Ay doomi aadama ñoo yees ci ñi amee feebar bii la di coronavirus. Benn nit nag jot na cee daal di làqu, 16 nit jamono ji dañoo feebar ba lot, waaye 23 jamono ji ay cas contact lañu. Cas contact bu ngeen ko déggee mbokk yi mooy ñi nga xamante ne laale nañu feebar bi waaye ba léegi xamuñu fan la ñu jëlee, xam nañu fan la ñu jëlee boobilee feebar. Cas communautaire bu ngeen ko déggee mu di ñi nga xamante ne ñoom amee nañu feebar gi waaye ba seet nañoo seet ba léegi rek furaas xamuñu fan la ñu jëlee boobilee feebar. Ñoom seen lim mi ngi topp ci 44. Loolee ki ko xamle moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye niki tey jii ci suba ji, moom moo nekk directeur de la prévention ca ministère ba gàlloo wàllu wér-gu yaram bi fii ci diwaanub Sénégal.
Ñu dem bitim réew, daal di dem ca réew ma ñu tuppee benn nag. Ni ki tey jii la ñuy amal seen élection présidentielle. Ñu ràññet la fa nag ñetti candidat képp, ñoom ñooy daal di xëccoo fauteuil yu présidentiel foofee ca diwaanu Bénin. Ñu mën caalim ka fa nekkoon président di Patrice Talon, moom moo fay jonganteeg yeneen ñaari candidat. Gis nañ ne daal ca subaak léegi ab calme, maanaam jàmm ju sax daal dina fa dellu si, waaye teewut rek beneen waaye moom ñi ngi génn sax di dem di voté ji, waaye seen génn daal néew na loolu. Ñu àddu jëm ci wàllub tàggat yaram. Université Gaston Berger ak Saint-Louis Basket Club, ni ki tey jii ci dimanche ji la ñuy daal di jongante fële ca diwaanu Ndar Géej bu 16 jotee jàpp 30 simili. Loolee nag ñu koy amal match yooye fukkeelu benneelu bëccëg gi jàpp championnat élite ci wàllu basket ñeewal góor ñi. Match bi nag nar naa neex ndax match boobee match bu derby la, te ngeen jàpp ne Université Gaston Berger bu Saint-Louis nag moo nekk ca ñetteelu place ba ak 17 poñ, waaye Saint-Louis Basket Club moom mi nga nekk ca ñeenteelu place ba ak 16 poñ. Kon ngeen gis ne daal Université Gaston Berger moo ko rawee genn koñu képp. Ca noonee nag kenn ku ci nekk rek bëgg nga am ndam ca match niki tey jile, ndax rek bëgg a toog ca bopp poule B boobule. Tàggat yaram googee sax la ñuy ndar kàppe xibaaro diggu bëccëg gi. Ndem jàmm du doy, ñuy ñaan Yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h, waaye itam 20h dolli leen yeneen xibaar. Jàmm xéewal.